Tuuti di bëgg a daanu te wax de bu daanoo man may am problème. Nga xam naa maay jël rek yóbbaat ko hôpital rek. Waaye mu ne bàyyil, man mun naa demal sama bopp. Waaye daal sëriñ bi ku am njëriñ la, ku baax la. Dafa daan wax ne bi Cheikh Abdou Barham di ñëw fii, bu wàccaan Daara Alpha, xoolal Daara Alpha ak Dagg Emal ni mu soree, te boobu tëli bi amul, yoonu suuf bu metti la, bu diis. Cheikh Abdou Barham yore dokk bi, kaaloo comme sa kaala gi. Lizalika qultu hazihi al aqdam allati mashaytumuha min tilka wan naaru la taridu illa wal jamratu la talidu illa naara. Oustaz Malick topp ci ginnaaw yenu valise bi, Cheikh Abdou Barham xuus beeñ bi, di jël dokk gi di ko dóor. Séeréer si di génn na waa bee wax, bee wax, mboy bee dëgg di bee wax. Muy dóor dokk bi, jóge Dar Alpha di dem ci dëkk Oustaz Malick. Oustaz Malick yenu walis bi ànd ak Cheikh Abdou Barham. Loolu su koy nettali, buñ la joxoon film bi dëgg-dëgg, da nga xam ne kii liggéeyal na li tax Morola war mën a am résultat bi fii. Kon nag yàlla na ko Yàlla dimbale bu baax, Yàlla def ko mag, gën koo dolli wér bu baax a baax a baax. Suñu ndam la, suñu sag la. Waaye nag lépp lu mu wax ci Oustaz Ablaye Faye rek, daanaka wax na ko ci Saliou Cissé mele, parce que man ak moom, Oustaz Malick moo ñu yóbbu Kaffrine. Man la njëkk a yóbbu ci doomu séeréer Kaffrine, parce que sama xaritu papa la woon. Benn su mu ñëw Dakar rek, sama papa ne ko xam naa daal kii daal yóbbul ma ko Kaffrine, dafa xaw a lëj, yóbbul ma ko Kaffrine. Xaw ma 88 la, xaw ma 89. Oustaz Malick mii moo 89, événement naar yi, voilà, 89 la ma yóbbu Kaffrine. Oto bi di daw, may nelaw di yeew, oto bi di daw, may nelaw di yeew, ba ñu àgg ci naaj bu tàng jër. Ba ñu ci jógee rek, ci la yóbbu Saliou Cissé mii, moo ma fa fekk ci deuxième nit koo xam ne séeréer Morola la, mu fekk ma foofu. Ci ginnaaw gi gis naa fi Oustaz Assane, xaw ma anamu, Assane Faye fekk na ma foofu, Lamine Faye fekk na ma foofu, ak doomi suñu sëriñ sëñ Malick Thiombane, ñoom Abbas, Cheikh Tidiane, waaw, Mansour, ñoo ñëpp ñu ñeenti xale yëpp fekk nañ ma foofu. Ñoo bokkoon benn nekk foofu, man ak ñoom. Waaw, seen waajur ku bëggoon xam-xam la, sëñ Malick radiallahu anhu, Yàlla Yàlla yokk leeram bu baax. Man mooy sama sëriñu yaay, sëñ Malick. Suma maam bi jur suma yaay, bi mu gaañoo, sëñ Malick ba mu ñëwee ci dëj bi dafa ne Anta Dieng, fu ma ko gisee rek danaa xam ne dina ma jox xaalis bu bari. Seede lool ci mbooloo mi, mu ne kooku moom ñeme naa wax ne moom sama taalibe la. Seen baay moo seede lool sama waajur. Kon nag bu ngeen toogee fii itam dinaa dugal lool seen nopp yi, te loolu yëpp lu baax la. Te moom dafa mënoon a jàngale, am pédagogie. Sëñ Malick, Cheikh Baram dafa daan wax ne, mu ne sëñ Malick de ci moom la jëlee ne mbooloo booy sàmm, kenn ku ne yetam nga koy sàmmee. Bu dee ay jur, benn yet ngay yore, mais bu dee mbooloo, ku ne yetam nga koy utal. Mu ne loolu ci sëñ Malick la ko déggee. Kon nag te Cheikh Abdou Barham fu mu déggee xam-xam rek day wax fam ko jëlee. Kon nag Yàlla Yàlla dimbali leen bu baax. Sëriñ bi, ñu ngi jégalu, ñu ngi lay masawu. Yow amuloo noppalu, ñun xamoon lu ñuy wax. Oustaz Abdourahmane Si dafa naan wax ne su dem bu ñu demee ci xabru Cheikh Abdou Barham, day wax ne kii daal nañ ko baalu àq, parce que kii amal nañ ko àq ba sonn. Toujours loolu la may wax. Suñ defee dog yi ñuy ñaanee sëriñ ba pare, mu ne nañ ko baalu àq, parce que sonal nañ ko, sonal nañ ko ay wax nga ma mëj bu dof la. Day wax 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 bay jooy. Waaye loolu itam rek, wax dëgg Yàlla, danañ la ko wax te Yàlla guddal sa fan bu baax a baax a baax a baax a baax. Sëriñ bi, baal ñu àq bu baax a baax a baax a baax a baax, parce que yow doo jàmbat, da ngay ree taalibe yi, ñeme nga taalibe yi, da nga jël sa bopp dugal ci biir taalibe yi. Wallahi alazim, da nga jël sa bopp dugal ci biir taalibe yi. Bëgg-bëgg taalibe yi mooy sa bëgg-bëgg. Lu taalibe yi bëgg rek, yow loolu nga bëgg. Tey boo ñu jaayoon sa daraja, wan ñu sa juddu, dëgg-dëgg sax duñ toog yow sax jotaay. Kon nag Yàlla Yàlla yàggal la fi bu baax, yàggal sa taxawaay. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Ah papa, kàddu yi rafet na lool, macha Allah. Yàlla Yàlla yàggal taxawaay bu baax. Yéen nii rek ngeen mën a mel, parce que doomi borom xam-xam moom il faut dafa war a wax xam-xam. Macha Allah, li nga fi wax yëpp, ñii nga gis ni ñëpp ay boroomi xam-xam lañ. Loo fi wax rek xam nañ ko. Kon Yàlla Yàlla yàggal taxawaay bu baax. Waaw, ñu jox kàddu gi Babacar Ndiaye. Jotaay bi nag mi ngi dem, borom jotaay bi nee na nag mi ngi sàkku daal ku jël kàddu rek na nga gàttal, parce que kilifa yaa ngi toogaay bi yàgg na te parole yi ba léegi des na.
Sëñ Babacar, bismillah.
Salaamaaleykum mbokk yi, maa ngi nuyu képp ku fi teew, di jiital ci nuyoo bi kilifa ak jotaay bi Baye Ëwël, di nuyu bu baax njabootu Serigne Alpha Thiombane gi nga xam ne ñoo teew ci jotaay bi. Gis nañ fi sëñ Malick Thiombane, sëñ Pape Malick, gis fi Serigne Jibril Thiombane, waaye tamit gis fi Serigne Soxna Roqoy Thiombane, moom sama xarit la, Yàlla boole ma ak moom. Di nuyu bu baax njabootu Baye Wilane gi fi teew yépp, waaye itam di nuyu bu baax njabootu Baye Niass gi nga xam ne ñoo dëkkee tund wi. Di nuyu bu baax responsable politique yi fi nekk, di nuyu monsieur le maire Maguette Mbaye. Xanaa tey mën naa wax sama mag wala may am foofu. Non, daf ne am na loo xam ne daf ne naa ko wàññi si protocole bi. Kon joxoon naa la sama kàddu, kon loolu dootuma ko wax. Kon naa ni maa ngi nuyu bu baax monsieur le maire Maguette Mbaye, nuyu itam sama mag Gora Diène ak délégation bi mu àndal, waaye itam nuyu parrain yi nga xam ni ñoom lañ tuddee programme bi. Naa bu ma ci limee Mout Fall Ndiaye rek mu yóbbaale ñi des ñëpp. Di sant bu baax, gërëm oustaz Abdoulaye moom mi nga xamante ne Yàlla dogal na moo ju boole ci jotaay bii. Di nuyu képp ku nga xam ni teew nga fi te Yàlla rek tax, ngir bëgg lu baax ak doonub taalibe. Kon ñu ngi te nuyu ñëpp ñëpp ñi fi teew ngir loolu. Xaj na dañuy fàttalee tuuti rek, présenté suñu bopp. Comme ni nga ko waxee, maa ngi tudd Babacar Ndiaye, dëkk fii ci Noto, nekk opérateur économique, jiite entreprise bi ñuy wax Presse Niaye, nekk opérateur agréé par l'État du Sénégal. Ñu leen di fournir jiwu pomme de terre ak engrais. Waaye sëriñ bi, sa tund woowu, Yàlla dogal na ren jënd naa fa gerte lu toll ci 1 milliard 50 millions bi gouvernement bi wax ni gerte gi dafa lamb ci Ndoukoumane. Ñëwoon naa fa te loolu Yàlla dogal na def nañ ko fa. Kon ñu ngi sàkkuwaat sa ñaan bu baax ci loolu. Ba loolu weesoo itam, ñuy jiite mouvement politique bu tudd APL, Ànd Pastefu Liggéey, am benn jubluwaay muy gën a xettali askanu commune Notto Gouye Diama. Ñu tànn ma nag, jiital ma ci, ñu fas yéene ci kàttanu suñu borom wuutu jëmm ji toog muy monsieur Maguette Mbaye, incha Allah. Kon Yàlla si Yàlla dimbali bu baax. Ñu ngi leen sant di leen gërëm, jërë ngeen jëf.
Sëñ Babacar, kàddu yi am na solo bu baax. Ah, kon kàddu gi day dem ci monsieur le maire. Monsieur le maire, waa ji mu ngi lay kii de, waaye bàyyi ñu jox la kàddu gi rek.
بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Mbokki jullit ñi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñu ngi nuyu ñëpp, waaye di nuyu sunu gan gu tedd di bàyyewal. Yaakaar naa ne ñun ñëpp moom lañ doon xaar, te yaakaar naa ne moom rek la ñu bëgg a déglu. Kon nag sëñ bi, dalal ak jàmm ci sa dëkk, ci saw tund. Nuyu bu baax it sunu waa kër maam Alfahima Combaan. Wolof daf ne ku fonk bàyyi da ngay teral doom. Ax lu combaaneen yëpp ñu ngi leen di sant, ñu ngi leen di gërëm, di leen wàcc seen wàccuwaay, ci góor ak jigéen, ci mag ak ndaw. Waaye nuyu bu baax it ay may yëpp, nuyu cheikh yi yëpp, nuyu boroom xam-xam yëpp, waaye di sant kenn koo xam ne tey jàmmoo nag ñëpp, jaboote na ñëpp, di Cheikh Abdoulahi Faye. Yaakaar naa ne moom day ku wal mburu tudd dëkk moo ñu fi tax a teew.
Ndax ci ndabal teraanga li mu teg wax ku nekk bàyyi sa lépp. Abdullahi di sant taxaw ci parrain bi di sëñ Gora Diène ak ñi nga àndal ñëpp, waaye taxaw ci Babacar Ndiaye aussi, waaye taxaw tamit ci Cheikh Dieye, taxaw tamit aussi si Magay Ndiaye, taxaw si Amadou Ndiaye, taxaw si koo xam ne yéeneem mooy muy def politique ngir jëme wala boog doxal commune bu Notto Gouye Diama. Waaye am Yàlla, Yàlla mooy buur, ñàkk Yàllaay buur, Yàllaay joxe cër yi, man la ko Yàlla jox, Yàlla ndax mu fi yàgg te wér. Wax leen amin. Waaye wax leen amin waaye. Su ko defee li fi des mooy ku guddee ku guddal wala boog ku guddee du guddal. Tey man jataay bi dama ci am weet, dama ci weet, waaye alhamdulilahi rabbil alamin. Gis nga Yàlla ndekete moom rek moo mën a defar, Yàlla rek a mën a defar. Xool leen sunu mbokk mu baax mi, sunu wóllëre wi, ki nga xamante ni su lu baax rek la bëggoon, ku bëggoon bàyyewal. Waaye gis nga tey anamu Yàlla jël na ko bàyyi ñu fi, muy kan di sëñ Adama. Yal na Yàlla dotti leeram. Waaye ñàkk nañu, waaye ñàkkuñu, ndax gor yu baax yaa ngi toll nii. Sëñ Malick nga nele fay yàgg fi loolu tam wér. Waaye gor yu baax yaa ngi nii fees dell ak xam-xam, jàng tey jàngale. Oustaz, ñu ngi lay ndokkeel sa bis bi, di ndokkeel daayira bi yépp. Baye Awal yàgg fee ñëw te yàgg ñu fee fekk. Ñu ngi leen di sant bu baax, duma guddal. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, ngeen baal ñu wax.
Jëf monsieur le maire, kàddu yi rafet na, am na solo bu baax. Dañuy jox kàddu gi.
Ñu wax jërëjëfee Baye Niass, jërëjëfee Baye Niass, jërëjëfee Baye Niass, jërëjëfee Cheikh Abdou Barhama, jërëjëfee Cheikh Abdou Barhama, jërëjëfeti Cheikh Abdou Barhama. Ñu wax jërëjëfee sang ëwal Baye Al Khalifa jëmm ji toog, jërëjëfee sang ëwal Baye Al Khalifa, jërëjëfeti sang ëwal Baye Al Khalifa. Yàlla na fi yàgg te wér, Yàlla may ko jàmm, defal ko sutura. Waaye ñu wax jërëjëfee Baye Malick Cissé, jërëjëfee Baye Malick Cissé, Yàlla na fi yàgg te wér, Yàlla defal ko jàmm, defal ko sutura, Yàlla aar ko, wattu ko, sàmm ko, sàmm njabootam, sàmm ay toppeem. Sëriñ bi ñu ngi lay nuyu, ñu ngi lay ziyaara, ñu ngi lay dalal, di ziyaara sa xaal ak sa maqaama, di la ñaanal tawféex, di la ñaanal jàmm, di wax ne say njaboot a ngi nii. Suuf si namm na la, jëmm yi namm nañ la, xol yi namm nañ la, ruux yi namm nañ la. Sëriñ bi dalal ak jàmm. Ñun bëgg nañ la bëgg goo xam ni bu doon bëggee lu jëmm la, bés mën naa jot ñu réccu, waaye dañ laa bëggee ci ruuxu, ndax ruuxu dafa connecté woo xol. Ñu ngi lay ñaanal, waaye di sàkku nga ñaanal ñu. Bu ñu nuyoo sëriñ bi ba pare, dinañ nuyu suñu sëriñ yi, dalee ko ci sëriñ Jibril Combaan, nga xam ni tey turandoom mooy xalifa sëriñ Alfahima Combaan. Mu nekk suñu xarit, nekk suñu sëriñ. Barki démb dañoo daje xay jakal ci dëj ba, mu ne yéen a ngi waajal bés bi. Ma ne ko waaw. Ma ne ko Cheikh Abdoulaye Faye mbaa ñëw na ci yow? Mun ma mu ñëw dinaa ñëw, ñëwut dinaa ñëw. Ku baax la, am na ko Yàlla defal jàmm. Jëmm ji taxaw di wax, Pape Malick Combaan mii moo ma yar, moo sama mag Diallo Diouf.
La jàmm, defal la sutura. Kon ñu ngi nuyu chef de village, di nuyu monsieur le maire Maguette Mbaye, ku baax, ku oyof. Suñuy ñëw daf ñuy accueillir, dañu dalal, dañu won ne suñu mbokk taalibe la, di won ne nitu daara la, di jëf-jëfinu daara. Sëriñ bi, ñu ngi lay nuyu, ñu ngi lay ziyaara. Yaa xam li nga bëgg, yàlla na Yàlla jox sa càkkutéef ci zaar ak ci baatin. Ci loolu it di delluwaat di nuyu monsieur Gora Diène, donc man moom miinu ma ko, waaye nee naa ko léegi man xaw ma la, mais dégg naa la. Ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziyaara ak sa délégation yëpp. Suñu limee dinañ juum, foofu lay taxaw. Waaye tamit sëriñ bi, dama ne woon du ma guddal, mais man rek maa war a guddal, parce que lii yëpp daayira Nuurul Basar lañ ko defal. Te képp kuñ fi wax daayira Nuurul Basar dafa war a taxaw ndokkeel la, njukkal la, ndax defal nga ko loo xamante ni mënulaa fay. Dalee ko nag ci muqaddam yi toog, rais mu ngi nii toog, naay bu rais anamu seekan raisu faro Thiès, mu nekk ku baax, ku oyof. Commando ngi nii, Cheikh commando, ñu ngi lay nuyu. Bu ñu limee ñaar ñooñu rek, lim nañu faro bi yëpp. Waaye tam duñu fàtte suñu kilifa gi, Baye Tafsir, ñu ngi lay nuyu bu baax, ñu ngi lay ziyaara. Baye Moussa, ñu ngi lay nuyu, ñu ngi lay ziyaara bu baax. Kii daayira Nuurul Basar bu dëggalee, Yàlla ak moom ak Oustaz Mahi Cissé, ndax ñoom ñoo doon tepp tepp démb ba yuréet am tey. Baye, ñu ngi lay nuyu di la ziyaara. La ngeen doon defal Cheikh Abdou Barama, ñun ñii rek ngeen doon tànn. Am na ñeneen ñuy ñëw, Yàlla dina leen valider. Am na ko wax léegi mu ne Oustaz Malick, bul julli, bul woor. Li nga waxee dëgg, ndax nit du jullil nit, nit du wooral nit, waaye nit mën naa ajil nit màkk wala dox doomu guro. Sañ nga koo wax jërëjëf. Te doomu guro googu mu la jox, ñaata doomu aadama la ci jëriñ? Benn arafam. Fatiha moo ëpp doole hadis. Kon loolu doy na garanti ci moom. Yàlla na la Yàlla may wér, Yàlla yàggal la fi. Barki Cheikh Abdou Barama, dama ne woon damay wax une heure de temps, mais sëriñ bi dafa sonn, sëriñ bi dafa sonn te dañ koy sakkanal. Sëriñ bi, yaa waxoon Thiès barki démb ci programme Baye Moussa, foog xol bi dallu, jëmm ji même bu dalluwut, xol bi war naa dallu, ndax da nga war a wax ak mbooloo mi. Waaye may ma tuuti rek mu wax ci Cheikh Abdoulaye Faye, ma joxe micro bi. Neex la dinaa wax, naqar la dinaa wax, bu la neexee dee. Man ci garab lay yëngu, naa la misaal ci garab. Jëmm ji, mbooloom daayira Nuurul Basar xam nañ ne pion bu dëgër la ci. Soo ko misaaloon garab tey, sëriñ bi, reen bi day jëriñ, xas mi day jëriñ, bànqaas bi jëriñ, cer bi jëriñ, tóotóor bi jëriñ, meññeent bi jëriñ. Ku baax, ku oyof, ku laabiir, ku mën a naxanteeg jaam Yàlla yi. Ñaanal ñu ko Yàlla bu baax. Wallaay, daayira Nuurul Basar amuñu fayam. Ndax amoon na nu mu doon demee, lii mën naa bañ a am, wala su amee it kee dina sonn lool, ndax dina recevoir ay convocation ba doyal. Waaye Yàlla dimbali na ko, dimbali na sëriñ bi. Damaa mës a déglu sa benn waxtaan, nga ni taalibe su fekkee sëriñam bu bëggee sëriñam am jàmm, heure bu xëyee na dox jàmm. Ñun bu ñu rusee def dara sa jëmm, bëgguñu ngay dégg ni sa taalibe yi nii ak naa ak nele. Kon jox sa sëriñ cër mënta weesu koo gis rek ormaal ko, waaye bu mu dégg ay mbóosóor ci yow. Jërëjëf. Ñun noppal nañu commandant. Bu doon ñun rek, commandant du sonn. Bu doon ñun kese, commandant du sonn, du recevoir benn plainte. Yal nañu Yàlla musal ci ayub gendarmerie, ayub tribunal, ayub kaso. Sëriñ bi, billaay wallaay wal kitaab, jëmm ju baax a ngi nii, jëmm ju oyof. Ñaanal ñu ko Yàlla bu baax. Lii bu amee, Yàlla ak jëmmam.
Ñëw nañu réunion fii, ñu toog, mu ne ah, réunion bi day war na pour ñu def ko. Ma ne ko est-ce que duma ko fomm? Mu ne ko bul ko fomm, maa ngi ci liggéey sëriñ bi. Boobu ñu ngi ci taftis yi, ñu nekk ci réunion bi, moom mu nekk ci taftis yi. Kon bu ko neexoon tey, ah, mu ne sëriñ bi de moo ma wax lii nangam ak nangam, fommal réunion bi, mais daf ma ne réunion le ngir lii taxaw. Ñu ngi koy sant di ko gërëm di ko ñaanal Yàlla jàmm ak sutura rek tawfeex. Waaye dëkk bii lu ko dalee ci magu dëkk yi ba ci xale bi, jeunesse beeg ñëpp, may nañ ñu jàmm, may nañ ko jàmm. Lii doomi dëkk bi dañoo futteeku ñëw taxaw. Ma tudd ci ñaar rek ndax ñoom ñoo jiite dëkk bi yëpp. Muy muse mu ngi nee toog fii, loo fi gis tànt beeg lépp, ndox yii lépp mission la. Ak ndaw moom mu nga ca waañ ba, amul toog, amul sangu, amul lenn. Boobu ba tey mu ngi ci programme bi. Te ñoom nag waa dëkk bi moo leen ji, ñoo ko jiital. Kon nag bu leen dëkk bi jiitalee, ñun bu ñu santee ñooñu, sant nañ dëkk. Luñ fi bëgg ñu ñëw ànd ak ñu ngi leen di ndokkeel ci loolu, di leen jaajëfal ñoom ñëpp. Waaye Baye Oustaz Malick Cissé, man li may sàkku ci moom mooy sëriñ bi nga gën ñu koo ñaanal Yàlla, te xam ne ñun dëng nañu lool, jubadi nañu lool, ñoo gën a dëng tip orange, waaye bëgg nañu moom ci boppam nga ñaanal ko Yàlla mu yërëm ñu, mën a toloore lu bari ci ñun. Nañ ñaanal ko Yàlla, Yàlla def ci xolam mu mën a toloore lu bari. Ku mën a muñ la, waaye ñun chaque jour dañ koy tooñ. Tooñ yooyu nag damaa bëgg suñ ko mënta baalu nga baalul ñu ko ci sa làmmiñ, ndax Yàlla jéggal ñu ko.
Baax na, jërëjëf.
Danga may dagg.
Jërëjëf, waaw, baax na. Yow ñeme naa la dagg yow. Baax na. Kàddu yi boo toppee kàddu yi ak li nga sekk Cheikh Ablaye Faye du xaaj du jeex. Lu dul jeex nag da ngay ci mos rek, li ci des nga bàyyi. Ñi ngi siyaare suñu yaay bu baax, mama, di ko wàcce wàccuwaayam, di soxna ci sëriñ bi, macha Allah. Ah, ñu Cheikh Ablaye Faye nag nee na dafay gërëm ñii nga xam ne ñoo ko jàppale si jotaay bi. Dama koy lim rek rappellement benn yoon. Sëñ Gora Diène wax na léegi, Babacar Ndiaye, Tafa Diop Bayti, Modou Fall Ndiaye Nootu, Muqaddam Cheikh Alhaji Ba dinañ la jox kàddu léegi, Maguette Mbaye monsieur le maire, Soxna Fatou Diagne Nooto, Soxna Say Nooto, Roqeye Diène Palo, Soxna Ndumbe Xay Xay Jakal, Jatu Siis Palo, maire Ndey Fall Dakar, Soxna Safi Dieng. Ñii Cheikh Ablaye Faye nee na mi ngi leen di gërëm bu baax, dugal ngeen sa loxo bu baax a baax a baax a baax si jotaay bi, tàccu leen leen bu baax a baax a baax a baax. Macha ak Soxna Awa Mbaye mooy indi cadeau bu rafet bi, macha Allah. Awa Mbaay Bayti Mbaay, Awa Mbaay Bayti mooy indi cadeau bi léegi jox ko Cheikh Ablaye Faye, macha Allah. Kon Cheikh jël cadeau bi.
Waaw kay, alhamdulilah. Ñun ñëpp ñu wax jërëjëfee Baye Niass. Na riir, na riir mu gaaw, kàddu gi dem sëriñ. Jërëjëfee Baye Niass. Ñu waxaat jërëjëfee Baye Niass. Waaye ñi ci biir ak ñi ci biti ñëpp nañ sant ndaama gi. Jërëjëfee Cheikh Abdou Barhama. Loolu du santam de, loolu doyul de. Jox nañ ko joxaat, nañ joxaat jërëjëfee Cheikh Abdou Barhama gi. Waaw kay, waaye léegi déglu leen nag, man ma sant ko man ni ma koy santee. Waaw kay, jërëjëfee Cheikh Abdou Barhama, Sénégambia international, alam bi, ponkal mi toj dëkk bi, matee fépp, guy gu rëy gi, taxar mbangaan gi, farkatu bakkaar yi, suñu xol, suñu xëtër, ninki nank gi, daj këpp gi, kenn de wilaan wilaan ba yàlla na Yàlla yokk leen. Jërëjëfe Cheikh Abdou Barhama. Ñun ñëpp ñu àndaat fi wax jërëjëfe Cheikh Abdou Barhama. Luñ ko sant rek doyut, nañ ko dolli wat waay.
Nañ ko sant bu baax. Jërëjëfe Cheikh Abdou Barhama, Sénégambia international, alam bi, ponkal mi toj àdduna bi, matee fépp, guy gu rëy gi, taxar mbangaan gi, farkatu bàkkaar yi, suñu xol, suñu xëtër, ninki nànk gi, daj këpp gi, kenn du yilan yilan bay. Yal na Yàlla jërëjëfati alxalifa. Sëriñ bi, ñu ngi lay nuyu, ñu ngi nuyu suñu yaay woy Mama Anta, ñu ngi nuyu mbooloo mi yépp. Ah waa tigi dama fàtte woon. Jërëjëf Baye Mor. Jërëjëfee alxalifa, borom teen bi, borom jumaa ji, borom xabru bi, borom tirbine bi, borom projet yi. Jërëjëfe alxalifa, yàlla na fi yàgg te wér. Kon ñu ngi nuyu sëriñ bu baax, di nuyu mbooloo mi fi teew yépp, di ndokkeel Cheikh Abdallah Faye ak mboolem daayira Noorul Basar yi nga xamante ñu ngi Tëngéej te ànd ak ñun. Waaye Cheikh Omar Sow, Baye Mor borom xaal bi, ñu ngi leen di ndokkeel, ñu ngi ànd ak ñun ak Cheikh Babacar ak suma Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa axiru alhamdulillahi rabbil alamin.
Waaw, dañoo waxoon dañuy jox Baye Malick Cissé, léegi xaaral ñu jox raisul far Thiès bi mu wax. Aywa, Cheikh Kane, bismillah.
Alhamdulilah. Jërëjëfe Baye Niass. Jërëjëfatee Baye Niass. Da ngeen a réeragul wala? Jërëjëfatee Baye Niass. Jërëjëfatee Cheikh Abdou Barhama. Ko ndaam ak ndukkumaan gi. Jërëjëfatee Cheikh Abdou Barhama. Jërëjëfatee Cheikh Abdou Barhama. Jërëjëf sang Baye woon. Al waladu sirru abi. Cheikh Baye Wal, yow yaay sirru Mawlaay Cheikh Abdou Barhama. Yal na Yàlla yokku la, yal na Yàlla may la wér ak gudd fan. Ndax bu la Yàlla may wér ak gudd fan, ñun ñu jot suñu càkkutéef. Yow yaay kii jox suñu càkkutéef. Kon fokk ñu ñaanal la Yàlla may la gudd fan ak wér. Dëgg-dëgg liggéey bi ngay liggéey ci pays bi, nit ñaa ngi teg seen bët, taalibe yaa ngi koy gis, te xam nañu liggéey bi ngay liggéey bi foofu la liggéey bi nekk, muy xitma. Yaa ngi daw di bëtt mànd ngi, di dugg ci àll bi, fu ne nga dem fa ngir xitmaal bàyyi. Cheikh Abdou Barhama foofu la nekkoon. Dégg naa ci sa wax nga ni bi mu projet yaa ngi taxaw te loolu yokku la ci mbir mi. Kon fi bàyyi tegoon gopp gi nga jël ko, yaa ngi koy yokk. Yal na Yàlla guddal sa fan, may la wér ak gudd fan. Sëriñ, fokk ñu lay ñaanal ñun taalibe yi dañuy sukk ci sa wet, tàllal seen loxo nga ñaanal leen. Waaye taalibe dafa wëlbatiku di war a ñaanal sëriñ bi, parce que ñaar yi ñu koy ñaanal mooy lu koy guddal, lu gudduloo fan, te bu guddee fan da nga jot sa càkkutéef. Waa Morolan nag ay jàmbaar lañu, ndax pharaon bi ñoom ñu ngi ciy liggéey liggéey bu am solo. Li ko waral mooy Oustaz Malick mi nga xam ne jàppe wuñ ko mag, sëriñ lañ ko jàppee. Ñun ñëpp képp ñun ñu nekk ci pharaon bi wala taalibe bu nekk boo ko gisee da ngay sukk ci wetam, ñëw jox ko ñaari loxo nuyu ko. Moom dafa romb mag ci ñun, sëriñ lañ ko jàppee, ndax mooy suñu kilifa bi, mooy suñu kaatib. Oustaz Malick, yàlla na Yàlla guddal sa fan, Yàlla yokku la. Dëgg dëgg yéen a ngi liggéeyal pharaon bi.
Yéen a ngi ci liggéey liggéey bu am solo. Lépp loo xam ni lu ñuy def ci pharaon bi la wala lu ñuy jëf ci pharaon bi, yéen a ngi ci liggéey bu baax a baax a baax. Kon yàlla na Yàlla guddal seen fan. Kon sëriñ mi ngi lay ziar, la ñaanal benn yoon, Yàlla may la tawfeex ak taysiir ci barke Cheikh Abdou Barhama.
Waaw.
Alhamdulilah.
Voilà, yéen moom yéen a moom jotaay bi, waru leen guddal, yéen a guddal yi. Ak yëpp, macha Allah, barakallahu fiik sëriñ bi. Moom sama xarit la lool sax, day ñëw ba sama kër Njaxirat. Waaw, sama xarit lool. Kon dañuy jox Seydi Rais Jong, bismillah. Cheikh Baba Rais bàttale na la kàddu bi.
Mbokk yi, ñun ñëpp ñu wax jërëjëf, jërëjëf Baye Niass, jërëjëf Barhama. Cheikh Baye Ewal Al Khalifa, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér, Yàlla defal ko tawfiix ak taysiir. Sëriñ bi, ñu ngi lay ndokkeel di la mastawu coono, waaye li Baye waxoon rek ne taqaasafahul ajwaawu sarqan wa maxriba yubbinu huda fi'lan wa qaalan wa xaala. Yow jamono bu nekk ci loolu rek nga nekk, mooy mbooloo mu nekk rek yaa ngi fay dem ngir yóbbul leen xam-xam, yóbbul leen njub. Te Mawlaaya Cheikh Abdou Barhama moo wax mu ne bàyyi na sëriñ ñeenti xaaj la: jub, juble, xam-xamle. Sëriñ bu jubut du juble, su xamut du xamle. Cheikh Baye Ewal wax naa tey ci kër gi fii, ma ne suñ doon miraas yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, cër bu rëy daf koy am. Yonent dafa wax ne innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq. Ku xam sëriñ bi xam ne Yàlla dénk na ko jikko yu rafet. Yonent waxaat ne innama bu'istu mualliman, dañ ma indi ngir may jàngale. Cheikh Baye Ewal toogam day jàngale, waxam day jàngale, jëfam day jàngale. Kon yaakaar naa kooku mbooloo mum teew wala gàdd gum teew rek dana leen yokk ci saahir, dana leen yokk ci baatin. Waaye sëriñ bi daf doon liggéey ci ruuxu yi ak xol yi, liggéey boo xam ne gannaaw Baye Niass duñ ne amu de, waaye gisuñ keneen ku ko liggéey. Waaye Cheikh Baye Ewal am ci wiraasa gu rëy, du ñëw di wax ak yow, waaye day comporté rek yow sa ruux gi ak sa xol bi duy ba fees. Loolu rek yaakaar naa jaroon na mu teew Morola, jar na mu teew feneen, jar na mu teew feneen. Kon sëriñ bi, yal na Yàlla yàggal la fi tamay la wér. Ñu ngi gërëm Cheikh Abdoulaye Faye ci làmmiñu Seyd Rais Jong, wax na ne ci Farxo Dakar ca Géejawaay, Cheikh Abdoulaye Faye ku jàmbaaroon la ca daayira ba. Te nag ba léegi gàmmu Géejawaay bu jotee, bu ñu su wala gàmmu gi day ñëw ci dugal. Parce que man ci Farahunu Joomu Huda laa bokk. Dëgg-dëgg ku baax la, koo xam ne dafay jëflante ñëpp. Yaakaar naa ne man ñi nga xam ne sama bakkan bi moo raw laylan tawilan, Cheikh Modou xam na ma lu ma mën a xaccee Ndakaaru andi ma fii. Jikko ju rëy dëgg-dëgg la, te Cheikh Abdoulaye Faye Yàlla may na ko ko. Mu nekk koo xam ne dafay jëflanteeg taale bi. Mos naa ñëw Morola, yàgg na. Bu ma ñëwee ñu gisante, mu ne ma damaa bëgg nga jaar suma kër. Fekk man mosumaa ñëw këram, man dama gàtt itte. Ma ñëw fii, ba ma ñëwee mu defaral ma ndékki, ma ndékkee, yëkkati complétu jasnees jox ma, ne ma lii maa la ko joxe, yëkkati ay daala teg ci, yëkkati xaalis ne ma lii maa ko ci teg. Ba pare boole ma ak oto boo xam ne moo ma yóbbuwaat ba bayaax, ma soog a paas dem si Kambaaw. Dëgg-dëgg Cheikh Abdoulaye Faye nit ku Yàlla baaxal la. Kon ñu ngi koy gërëm, ñu ngi koy sant, waaye ñu ngi sant Seydou Rais Jong. Kaddu gi kat moom moo ko waroon a yëkkati, waaye daf ñuy wax, daf ñu bëgg a jàngal la Yàlla waxoon yonent sanuqri'uka falaa tansaa. Maa ngi lay jàngal, waaye li ma la jàngal bu ko fàtte. Jotaay boo dem suñ la waxee waxal, waxal lu mel ni Seydou Rais. Yal na Yàlla yàggal la ci kanam mbooloo mi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.
Voilà, tigi macha Allah, yow yaa ngi may njëkkante. Dafa am koo xam ne nee na dafa am ay kàddu yu mu ci bëgg a joxe, di Modou Fall Ndiaye.
Daal denc na ko, denc denc, mënu ko denc, foog am lu mu wax. Modou Fall Ndiaye anamu? Modou Fall nag xam naa doo mën a wax lépp nag, waaye nag mosal rek.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi fi teew yëpp, ñoo ngi leen di nuyu ci turu Modou Fall Ndiaye mi nga xam ni kenn la ci parrain yi nga xam ni bis bu tedd la, di bisum ngërëmal Yàlla, di bisub Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu taala anhu. Ah, kàddu yi nag du gudd, ndax xam na ni jotaay bi te kilifa gu tedd gu mel ni su ñëwee ci jotaay bi, li ko baax wax léegi sax. Ndiaye ak mboolem ñi fi teew ñëpp. Sëriñ bi ñu ngi jéggalu bu baax. Sëñ Modou Fall dafa ànd ak kilifa koo xam ni kenn la ci ñun, di sunu sëriñ, di sëriñ Mourtada Mbàkke, bokk ci njabootu sëriñ Mandumbe Xabban. Ñoo ngi koy siyaare bu baax, Mbàkke Bàlla, di la jox sa wàccuwaay. Waaye ànd ak chef Diawo, nekk gendarme ci brigade bu Notto Gouye Diama, ànd ak Cheikh Ndiaye di magam, ñu bokk benn baay, ànd ak Jibri Maram Ndiaye di xaritam di léppam, ak Jibri Njóoba Ndiaye ak Alaaji Yaasin Ndiaye, soxna Awa Jeey ak sëriñ Abdoulaye Xasida. Sëriñ bi ñu ngi lay ziar bu baax, di wax ni bis bi bis la boo xam ni bisub taraw la, bisub bénéfice la, te ñi seen wërsëg nekk ñoo ciy jariñu, ndax kin ko tànnal di Maulana Cheikh Ibrahima Niass, novembre 1900 bi mu gënee àddina ba 26 novembre, 26 juillet bi mu génnee àddina 1975, defu fi lu ko astaxfirullah di fekk. Kon bis bi ku xool jëmm ji di Cheikh Awal kaas yi bëgg a doon dëgg, baraada bi bëgg a doon neen. Kon foofu rek laa ci yem, te dama wax ne gubum dubu bu focc sàng ko mbàjj gën nga di ko won picc yi. Kon yàlla na Yàlla defal la jàmm, Yàlla defal la tawféex, Yàlla yokk sutura si. Sunu xel dal na, sunu yaakaar dolli ko na ci bis bi, ndax bis bi ku fi teew rek sa xel war naa dal, ndax damay wax ni sëñ Tuubaa li mu war a jël jël na ko, Seydi Hadji Malick mu war a jël jël na ko, Baye Niass li mu war a jël jël na ko. Ñi nga xam ne ñoo waral circulation bi coow li bari mooy ñi bëgg bëgg am fu ñu installé te amuñu fu ñu toog. Kon ñoo ngi lay sant bu baax, di la gërëm. Sunu xol dafa sedd, sunu xel dafa dal, ndax fii ku fi ñëw ku nekk di nga xam ni bis bi bisum ngërëmal Yàlla la. Te jëmm ji toog ku ne xam na ni boo ko xoolee ak jëfam ak taxawaayam ak lim fi wax, naan sant Yàlla. Sëñ Ablaye Faye, waaw góor, ku la xool xam ni doo journalier ci tarixa bi, embauché fixe nga, bàyyi ñi sa sëriñ. Yàlla na Yàlla defal jàmm, Yàlla defal la sutura. Sëriñ bi ñoo ngi jéggulu wax ji, xam naa day diis ci ñun, ndax damay wax ni mbott dañu xorom daa diis ñun ko ku la ko wax mu ni ki ma yenoo ma joggi. Te damay wax saa su nekk ne waxal ma woqal maa yam loo ko man di nga bàyyi ruq boo xam ne borom doo nga fay jaar. Ñu ngi lay ñaanal bu baax a baax, Yàlla defal kéemtaanu gudd fan, Yàlla na feeñ ci yow. Tund wi moom jiga di woo leen, jiga di woo leen. Kon nag li fi nekk yàlla na Yàlla barkeel, Yàlla dooli sutura si. Sëñ Modou Fall a ngi sant sëriñ bi Mbàkke, ñu ngi lay sant bu baax, ndax wax dëgg Yàlla saa su nekk yaa ngi ñu wan woyof, dina wan ay ak tawféex ci sa bopp. Modou Fall mënu laa fay. Kon ñu ngi lay sant bu baax, di gërëm ñëpp, mboolem ku fi teew, Yàlla na Yàlla defal la pajuk aajo saaxir wa baatin. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Kaay, yow da nga yëngu ci affaire lujum ak yooyu. Looy yëngu?
Man dafay kii rek, jumtukaayu sëriñ bi la.
Ah, tool lay liggéey, parce que sëñ bi day am ay programme chaque jour fële ca Kaffrine, te dafay yittewoo yooyu lool. Te ñëw nañu ca base bi nag, dañuy soxla yooyu nag ñu joytu ko fii. Su ko defee comme ni sëñ bi déplacé woo ñëw ba fii, yéen ngeen yebal ko ko ci yóbbu ko ba ca daara ja, te daara ja da koy soxla.
Dëgg la, loolu moom yaakaar naa Babacar Ndiaye dégg na.
Kon Babacar Ndiaye naa la. Xaaral ma déglu lu muy wax.
Waaw.
Waaw, sëriñ bi, sëñ Babacar Ndiaye mais nee na dina la yónnee 20 saaki pomme de terre ak 20 saaki soble nga defal ko ko ci daara ji tabaski bi. Kon jërëjëf, boo ñëwee ci docteur bi, bu sa bopp dee métti bul ni ko biir bi, bu tànk bi métti bul ni ko loxo bi, ndax war comprimé bi faj bopp bi faj biir bokkuñu.
Waaw, jërëjëf.
Kon yàlla na Yàlla defal tawfeex, barke Cheikh Ibra.
Macha Allah, ok, loolu la. Waaw, kon Oustaz, yow yaay mujjee kàddu gi. Oustaz Malick, yow la ñuy mujjee jox kàddu gi, après mu door a dem ci sëriñ bi. Léegi dañuy jox Baye Modou su paree mu.
Mbooloo mi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Maa ngi ziyaare mbooloo mi fi nekk yépp, di ñaan Yàlla li tax ñu daje fi, Yàlla na ko Yàlla nangu. Kàddu yi may wax du kàddu kilifa. Di fi taxawal daaray alxuraan yi fii lañu fekk, xam nañ ci it yu bari, waaye sama wax jëmul foofu, te li may wax du kàddu, dama koy ñaan sëriñ bi ak muxaddam yi fi nekk ci turug njabootug Baay, bootu nag ci Oustaz Ablaye Faye ak Daouda Diouf. Li may ñaan sëriñ bi, Yàlla na Yàlla guddal sa fan. Dañuy wax ni doomu ñay kenn du ko ñaanal rëy, ñaanal ko gudd fan. Loolu lañ lay ñaanal Yàlla, wala ñuy ñaan Yàlla ci suñu jëmm Yàlla defal la ko. Su ma ziyaaree Baye Malick Ciss rek, ziyaare naa ñëpp. Oustaz Ablaye Faye, bis bi da koo tuddee nganale Seex Baye Ëwël. Ka ngay ganale mooy ka dëkkul, waaye ki dëkk kenn du ko ganale. Yàlla dafa dogal Seex Baye Ëwël, Yàlla da ko boole ci ñi dëkk Morolan. Tànt bi ki ko gis, ki ko waral, ki tax mu war, kooku du fi gan. Kon dañuy ganale Seex Baye Ëwël. Oustaz Ablaye Faye, maa ngi lay ñaan nga ñaan sëriñ bi turu bis bi ñu ngénte waat ko, tuddee ko cant Baye Ablaye Wilane. Baye Ablaye Wilane tunduk ndutt yépp mel nañ ko cant. Damay faral di dégg Oustaz Malick di wax ba mu jeexalee jàng alxuraan, ba mu waree yokk xam-xamam, suñu waajur bu góor la dëkk ay loxo mu ñaanal ko. Kon bu demee indi xam-xam di ko tasaara biir ndutt, di ko jëriñ suñu njaboot gi, ka ko defal loolu muy Seex Baye bi, mooy Seex Ablaye Wilane. Kon Seex Ablaye Wilane amel nañ ko njukkal. Sëriñ bi, damay ñaan ci turu njabootu Baye Niass bi nekk fii, bis bi nañ ko tuddee bisuk sant Seex Ablaye Wilane. Ñoo bokkoon benn néeg. Seex Ablaye Wilane, Seex Ablaye Wilane bis bu mu njëkk ñëw biir Morolan, ci mbooloo ma ma toogoon moo ma xool seppi ma ci, ñu ne ma woo leen ma gune gii, ma jóg mu ñëw mu taw mag ña teewoon, muy leen kii kuy waajuram, ñu ne ko Sëriñ Malick, mu ne mag ñi kii bàyyi leen ko xel. Kon tey bu ma dundee ba fekk ba Yàlla boole mag sa njaboot, dama lay ñaan ci barka Baay bis bi nga jox Seex Ablaye ndigal ñu tuddee ko sant Baye Wilane. Man loolu laa doon ñaan. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Kon ñu jox Baye Modou kàddu gi, Abdoulaye Abdou Barham moo def na mu daan def. Ayca Baye Modou, bismillah.
Sëriñ bi, ñu ngi ñaan ndigal. Alhamdulillah, ñu ngi sant Yàlla, gërëm Baye Wilane, docteur yi xol yi, wéral jàmm. Ñun ñëpp nañ wax jërëjëfee Baye Niass. Ñun ñëpp nañ wax jërëjëfee Baye Niass. Waaye ñun ñëpp nañ wax jërëjëfee Cheikh Abdou Barham. Ñun ñëpp nañ waxaat jërëjëfee Cheikh Abdou Barham. Waaye ñun ñëpp nañ wax jërëjëfee sang Cheikh Baye Awalu. Dalal xel ci Baye Wilane. Temps yi dama dégg am kàddu gu gaa yi di wax, kàddu gi jaaxal na ma lool. Mbooloo moo dem rek ñu ne nañ sakkanal sëriñ bi. Waaw, nuñ koy sakkanalee? Ñi naan nañ ko toqal, ñi naan nañ ko sakkanal. Te bu ñëwee ci Oustaz Ablaye Faye mu ne day lekk ba suur. Te sëriñ bi léeboon nañu ca yàgg na, mu ne kilo ceeb su fekkente ne danga ci daan lekk ba suur, boo ko bokkee 100 nit, loo ci mos na la doy. Cheikh Baye Awal bu ñëwoon ci tànt yi xool ñu, ñaanal ñu Yàlla sax kontaan nañu. Démb bii heure mu ngi toog jotaay bu mel nii. Maa ngi koy wax ñi ma nekkaloon ci néeg bi, ma ne leen lay def ba ku ne muy wax soxla yi, ñii naan ko ñaanal ma fii nangam. Moo tax ba léegi nii maa ngi ak soxla boo xam ne xam naa naa kalaate soxla bi fii sax. Sëriñ bi mooy dat ba léegi xamaguma kañ la. Te fi ne nu may demee ci kanamam, xam nga damay profité wax ko fii. Looloo tax siyaare bi passé dañoo yegg, sëriñ bi ne ma: "Reis, ana waa Dakar?" Benn waaye dama ne ko gisaguma sëriñ bi, gëmut ko. Yàlla seetal ma ci kanam sëriñ bi. Bi ma yeggsee, fekk démb laa ñëw, sëriñ bi ne ma: "Ana waa Dakar?" Mu ne ma: "Déet, yow yaa ngi fi démb ba léegi." Ma ne ko: "Sëriñ bi de, bu ma demee ba àkk rek damay jàpp soxlaay jaami Yàlla yi bëri na bëri goo xam ne moo tax." Waa nuñ koy sakkanalee? Ah, commando, dégg naa nga wax ko. Cheikh Kane, dégg naa nga wax ko. Ñii naan nañ ko toqal, nuñ koy sakkanalee? Ah, wala léegi yéen da ngeen di waxtaan bopp, sëriñ bi di nekk ci biir ba mu des ñaari parole wala ñett mu génn bopp. Loolu de yaakaar naa ci sakkanal la. Wa sakkanale wa am wa yàqee. Ah, Yàlla buñ ko ñàkk. Sëriñ bi, ñu ngi kontaan. Wallahi, kàddu yi nga daan dégg ci Cheikh Abdou Barham, bu la sori woon, Cheikh Baye Awal daf koy jegeel, daf la koy zumal mu jege. Gis nga démb dafa am kuy wax ba dugg ci Cheikh Abdou Barham ne fii ci Ndugubeen fi la nekkee woon ci kën gi. Bi mu bëggee amal mu dem Medina Baye Kaffrine tel tel tel. Cheikh Baye Awal bi mu ñëwee ci la conférence. Cheikh Baye Awal bi mu ñëwee ci la conférence, mu ne barastu minal kënzi. Mu ne kënzu kënzu la rek. Yaa ngi dégg? Mu ne kënzu kënzu la rek. Waaye li ci gën a yéeme mooy Cheikh Baye Awal daf ñoo firil juddug Cheikh Abdou Barham. Ñu ngi ko doon màggal ca Ndugubeen. Mu ne Cheikh Abdou Barham juddu na ñaari yoon. Sëriñ bi, jàng naa jiitu 77, jàng naa ko depuis Kër Ousmane. Oustaz Mokhtar Sow moo ma ko jàngal. Waaye dégg-dégg bi ma ci am démb nag, masuma ko am. Mu ne jiitu ki demoon moo ñëw, jiitu ne ñëw naa nag. Moo li nan ma inlaan. Lan lay inlaan? Kon am na lu war a xew. Jërëjëfee Cheikh Baye Awal. Dafa gént ci mbooloo mi am ñu Cheikh Baye Awal di tuubal. Ma ne ko loolu de xaw ma dara ci gént, waaye yaakaar naa tërbiyaat la. Ibou Diouf la ma waxoon ne Mafatihul Kunuz bi tërbiyaat ma. Bakkan baa ngi may la jël, bakkan du dee, dafay feebar. Seydi Barham, sëriñ bi, rëqi rëqi sufiyanke yëpp ñu ngi ciy jéggalu. Te waxoon nañu ne ànd ak sëriñ ak taalibe dafa mel ni gént ak muuma, da nga koo bëgg a firi gént goo xamut. Mooy mën ngaa jàpp ne tey sëriñ bi ndox mu sedd la bëgg, nga jox ko ko, mu ne la jërëjëf, waaye fekk xol bi waxut jërëjëf, waaye mu baax rek nga bëgg. Léeg-léeg nga dàkk fii sëriñ bi, léeg-léeg nga dàkk fële. Moo tax ni ngay defee istixfaar, noonu nga ko war a defee ci sëriñ bi, parce que yéen a ngi ànd, wóorut la am na foo ko tooñ, te ci tooñ lañ dëkk. Moo tax war nañ di jéggalu sëriñ bi, ñëpp a ngi lay jéggalu ci jotaay yu yàgg yi, ci coono yi. Demet ba mu jeex. Am na benn mbokk taalibe, Yàlla may na ko connexion, dafa ñëw ci bunt bi rek.
Ne man daal naa taxaw fii rek ziyaare Cheikh Baye war rek dem. Ma ne ko du ñëpp a àgg foofu. Am na koo xam ne fekk àggut ci jàkkaarloo gi, sëriñ bi ne ko naka waa Dakar, ana mbokk yi, mbaa defuñ dara, moom xol bi seddagut. Léeg-léeg sax nga dégg man danaay toll ci xaal boo xam ne nit woo ma: "Allo Reis, man la Oustaz Aliou Mbengue." Ma ne: "Waaw, na nga def?" "Déet, man la Oustaz Aliou Mbengue." Faw ma yuuxu ko. Ma ne: "Ah, bu fekkee nii la ñuy def, sëriñ bi doxut." Ma ne ko: "Seydi Oustaz, na nga def?" Mu ne: "Waaw kañ, maa ngi doog a ñëw." Est-ce que du ko ci woo sëriñ bi da ngay bëgg sëriñ bi te fekk mën naa am nekkut ci xaal boobu. Sëriñ bi ñu ngi lay gërëm. Oustaz Ablaye Faye nag moom laa dégg toujours mu ne na xalifa bi kontaan rek. Xalifa bi li koy kontaan loo mooy àndoo nekk benn. Li koy kontaan loo mooy liggéeyu Cheikh Abdou Barham. Li koy kontaan loo mooy def ci Cheikh Abdou Barham, waxu def ci sama bopp. Dama bëgg nag tabaski, Cheikh Abdou Barham daf ñu jàngaloon, mu ne tabaski da ngay rendil sa bopp wala nga ut ku la rendil. Mu ne su fekkee sa loxo bi dafa am jafe-jafe, utal ku la rendil. Su dee da ngaa am yërmande joo rende, utal ku la rendil. Cheikh Baye Wal mooy rendi tabaski yi. Cheikh Commando, yow dégluwoo waxtaan wa ca fële tiit, waxtaan wa ca Mbuur bi sëriñ bi ne maa ngi leen commencé xam fa ñuy nax de, xam nañu bu yàgg. Gis nga benn bis maa ngi fàttali lu garaaw. Benn bis kër Baye Wilane, gars yi toog nañ ba mu débordé, boobu mu nga xaayara, dafa dugg ne arrêté leen, ñëpp taxaw. Yaa ngi koy fàttaliku booba gars yi dugg nañ ci ay gendarme bi moom lañ affecté fële yi ñu sëriñ bi daan aaye rek, kii mooy diw, kii mooy nangam, su ne te xamula ko mooy kii wala kële, mu ne arrêté, ñu taxaw. Kon sëriñ bi xam nañu fa ñuy nax rek, xam nañu de. Dama leen commencé xam, xëj na ba mu koy wax sax li muy wax ne xaal dina toll foo xam ne nga génne loo xam ne bëggoon mu génn. Xam naa su démb doon tey du wax loolu, ndax classe commando gi commencé xuus di dem rek. Mu ne su fekkente ni bëy nga xam soo ko mënta rendi, bëy fa bëri wax fuñ jëm bañ ànd ak sëriñ bi ba léegi ñun kay nangam ak nangam. Mu ne la rendil sa bëy woowu, soo ko mënta rendi jox ko ko. Mu ne xar dafa tayal, mu ne dañ naan ko acca pepp mi, xar ne man waxuñ ma. Sëriñ bi nee na ba xet wi ne ko tir, mu ne mu goog nekk man la. Mu ne sa xar moom soo ko mënta rendi jox ko Cheikh Baye Wal mu rendi ko. Ah, te maa ngi waxtaan ci xar, ku bëgg xar la. Xam nga lu tax mu bëgg xar? Cheikh Abdou Barham ko waxoon yaral xar. Xam nga lu tax mu yar xar? Jox ko jaami Yàlla ji. Omar, fi mu ne ci ñaata nga toll ci jëndam xar pour jox ko jaami Yàlla yi? Damaa bëgg nag ñu dimbale ko ci xar yooyu. Ku ne na jaayanteeg Yàlla, indi benn junne jox ma xar, yéene ci xar. Boo ci yéenee xar da nga am xar. Cheikh Baye Wal jël xar yi jox ko ñi amul xar balaa ñoo xaru. Oustaz Ablaye Faye, acca man it sama junne, junne bu leen yàkkam ci taxal. Oustaz Biram Diop jox na ma junne. Oustaz Adama Sall jox na ma junne. Commando Baye jox na ma junne. Tabaski gaa ngi ñëw, soo amut xar rek ñëwal fii nga jox ma junne. Xar dana la yomb, amut weerante. Musu Baye bi la, ah yow yaay musu, xàmmee moo la de. Gis nga lii la sëriñ bi do yow ndeke ni nga jàmbaaree ci dépense. Musu Baye wi laan jox na ma junne. Sëñ Ablaye, waaw, sëñ Ablaye jox na ma 40,000. Tàccu leen sëñ Ablaye waay. Sëriñ bi li tax ma koy wax sëñ Ablaye, dama fekkoon ba waa ji muy ñaanal, waa ji Alex la tudd, mu ngi Europe. Léegi ñaanal na ko sax ba mu dem, waaye ci seen barke. Waaye bu yegsee daf naan ko sëñ Ablaye, loolu naan ko sëñ Ablaye. Waaw, kon sëñ Ablaye joxe na 40,000, jërëjëf. Ah, Aliou, Oustaz rëcc na ma de. Ah, Oustaz Malick Cissé jàmbaar dëgg la. Nee na ma li ngeen bëgg laa ko demal ca ker du ma ko def, damay taxaw fii. Man taxaw naa fële ba sëriñ bi romb ma. Ma ne ko oustaz ba taxaw ca naajo, xam nga booba mbooloo mi tollu nii. Léegi oustaz ne mën naa am gis-gisam ne su taxawut ci xàll ba sax mbir mi fanke, waaye da ngay toog ci kër gi ci looy upp la affaire bi dox fi nga teetoo Seex bala ko am yërmande la. Tekkut fi benn kilifa ci tànt ba mu yàgg mu ne indi leen ko mat laa, mu ne kilifa gi bàyyi woon naa fa yi rek la daan am da nga ko am. Abdou Aziz jox na ma junne. Waaw, borom naan ci waay war ngaa joxe o góor. Ah, Mamour Dia, Oustaz Abdourahmane, Oustaz Ibrahima Faye, ah, Baye Mor Ñang, dofu Baye, dof de moom kan no barkeel. Baye Malick, Baye Moussa Cissé, sa programme bi neex na. Fa laa déggee Oustaz Malick mu ne Dakar àllaaxira la. Oustaz de loolu de dëgg la, mu ne loo fa yóbbu doo ko am Dakar. Tey laa ko koy laajaat, nee na beñe yi ci pegg bi sax boo amul xaalis doo ci am. Ah, Waaw, waaw, 1000. Daaw acca 1000. Góor a Jaañ jox na ma ñaata? 2000 mu ne. Xar yi am na ñoo xam ne fi mu ne bu leen seen bàyyeewul joxul xar du ñoom xar, te moo leen di jëndal xar. Mami waa tigi, jërëjëf, jox na ma. Waaw góor, Cheikh Salim na ñëw, ñëw leen mu gaaw, ñëw leen mu gaaw. Waaw, ku bëgg xaalis rek andil ma xaalis, ku bëggul xaalis nag dencal sa xaalis am na ñëw. Amar tigi may leen ñu ñëw, ku bëgg xaalis rek andil ma xaalis. Jëmm ji boo jàkkaarloo moom, boo joxee sa xaalis dana la ko dugalal. Waaw, mu ngi noonu, na ñëw, na ñëw. Waaw góor, 2000. Mos ngaa gis sëriñ bu amul compte banque? Waaw, jeex na, moom amul compte banque. Na ñëw tigi, na ñëw, na ñëw. Ana waa Marola wala waa Ndut? Borom ñaari dugg ci ordinateur bi, na ñëw. Konte Baye, jërëjëf. Na ñëw, na ñëw, na ñëw, na ñëw, na ñëw. Kuy joxe xaalis rek ñëwal. Kuy joxe xaalis ñëwal. Masha Allah. Na ñëw, na ñëw, ku bëgg xaalis joxe.
وصل مخدوم الجنان والملاهي.
Na ñëw. Kuy joxe xaalis na ñëw mu gaaw. Na ñëw.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
Na ñëw, na ñëw, na ñëw.
كل سر
Acca, na ñëw. Masha Allah. Jërëjëf Seydi Papa Wilane. Sëñ bi ñu ngi Wilane Dakar, ñun bañ dëgg a daje ci jëmm nii.
Lii boobu ko waaw, boobu ko
ñaata at la? Ah, ñaata at? Mat na 3 at. Ñun bañ gëj a daje ci jëmm nii, daje ci WhatsApp bi rek la ñu doon. Su ko defee waaye xidma bi sëriñ bi bàyyi woon ne Wilane sas naa leen sàngam moom dañ góorgóorlu ba def ko. Kon waa ji nee na kaala gi daal seet bu xol yi soppi na melokaan. Bëgg naa Wilane tamit nga soppi ñu melokaan Wilane ci Dakar. Sëriñ bi bind na benn kii ba mu ne Wilane Gambie premier, daf ne Wilane Dakar deuxième. Xam naa ni tey boo doon seetaat kii bi mën naa moom ca gannaaw la jëm. Nit ku baax la, nit ku jàmbaar la, nit ku nangoo xidma la. Te Géejawaay àgg nañ fu ne, te am na lu bëri tey xam na ko ci. Dama ne ko ngan bi nga xamante ne moom lañ defaloon Cheikh Baye woon, ngan boobu tey mooy dox ba tey fii Marola. Kon Oustaz Abdoulaye Faye te këyit rek nekk fii, waaye dërëm ak ñaar dërëm yi mu doon am di ko def ci Cheikh Baye woon, ci la ko Yàlla indee fii te Yàlla dimbale ko. Oustaz Abdoulaye Faye, ñu ngi lay ñaanal Yàlla. Oustaz Abdoulaye Faye xam na ne sama xarit la, su ma nee sama xarit la dana may waxal, waaye xam na ne ay ñaanam mu ngi nangu ci yow. Waaye ñun tamit sëriñ bi xam nañ ne say ñaan mu ngi nangu ci yow.
Ndax affaire bi demee wutoon ni am na neneen nu mu demee woon, waaye fi ne ni mu demee heure boobu waa ji nee na si katkat bi ci xaal bi nee na fii loo fi bëgg mu yomb la, saxal ci seen bàyyi woon. Garab nag bañ ne ko li nga am lu la ko may, mu ne sax demul gàmmu, demul conférence, demul dëkk ba xëy xam ne am ket. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Macha Allah, Baye Mandaw, Yàlla Yàlla gën a barkeel salaam. Dañuy jox kàddu gi Oustaz Abdoulaye Faye, moom mi nga xam ne moo woote Isla Seydi Oustaz al Muqaddam al Cheikh al Naajih al Cheikh al Rajih al Abqari, fadal.
Ñu ngi ñaan ndigal ñu wax jërëjëfe Cheikh Abdou Barham, jërëjëfe Cheikh Baye Ewon Al Khalifa. Waaye ci gàttalee la bokk, moo tax ma coupé. Ñu ngi sant Yàlla bu baax ci jotaay bi, di gërëm Mawlaay Cheikh Abdou Barham, waaye di gërëm Mawlaay Al Khalifa Cheikh Baye Ewon. Sant gi liñ ciy njëkkee rek mooy daayira Nuuru Basar bii di riasati Baye Malick Cissé, yal na Yàlla yokk sa fan, yokk sa wér, ak ki ci topp muy dox Baye Koussi. Gannaaw loolu sëriñ bi, ñu ngi sant tund wi yëpp, di gërëm tund wi yëpp. Suuf bu sutantee rek dañ koo jàpp. Autorité yi fi ñëw yëpp, kenn ku ne nee naa la ne politique Cheikh Abdou Barhama nee na dafa mel ni ñaari ñam yi daje ci togg, muy xorom ak suukar. Mën nañoo daje ci fonde, daje ci laax, te benn du yàqal moromam góoram. Moo waral monsieur le maire toog fii, suñu Gora Dieng toog fii, Babacar Ndiaye toog fii, waaye tamit alxalifa toog tiim leen. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Fépp fu ci waay bëgg àgg rek, Yàlla na fa àgg. Di leen sant bu wér, nga xam ne bis bi tey bisu sant Yàlla la. Waaye première lii mosuma ko am, damay dem suma jigéen soxna say ndox mii ñu desee alxalifa Cheikh Baye Awal anam maa ngi jaawale sax. Waaw, mi ngi nii. Ndox mii mu jël ko Cheikh Baye Awal def ko ci dëgg-dëgg naan wér la, waaye tamit naan mandi la. Ci njiital Moussa Mbengue, nga xam ni bâche bi bu taxawee moom la. Taxawee moom la. Ñoom ndaw ñi ko wàññi bu góor, macha Allah, ñoom bàyyi ko ñu leen sant leen gërëm soxna Fall ndax mboolem daay na ko sax. Di gërëm kilifa yi fi teew yëpp, di leen sant bu baax, di leen gërëm. Sang bi di wax ni dañoo kontaan bu baax. Ñun ngan gi benn ngan lañ daan am, waaye tey duubul ngan lañ am, ndax soxna Mawlaay Al Khalifa Cheikh Baye Ewal muy mama Anta moo ngi nii toog. Kon jotaay bi barke na. Kii war na doon seen royukaay ci jigéen ñi. Ñun góor ñi kii mooy suñu royukaay, waaye yéen jigéen ñi kii mooy seen royukaay. Yal na la Yàlla baxee maqaam bi, yal na Yàlla dimbale la ci barke Cheikh Abdou Barham. Di gërëm bu baax kii nga xam ne moo ñu fi nekkal ci wàllum politique ci dëkk bii, muy mboot bii ñu bokk dëkk Combaan, nga xam ni Mawlaay Cheikh Abdou Barham bu ñëwaan fii boobu mi ngi gën a doon tuut tànk ci ñi ko daan attaayal ak i way juróom ci la bokkoon. Kon li nga am jombul la kilifa gi, ñu ngi lay ndokkeel bu baax. Ku baax, ku laabiir, këram a ngi nii ñoo dend. Tey bu ñu woote woon tey sama kër, ñoom ci ñi fay jiitu lañ bokk. Sëñ bi, dëkkandoor yu baax la ma Yàlla booleel, muy waa Dàggambul. Bàyyi kii moo ma yar, bàyyi kii moo ma dugal néegu góor, ak ñoo xam ne ñu ngi fi toog. Waaw, bàyyi kii daf ñoo yar ci ngor, yar ñu ci teraanga, yor ñu ci wëllëre. Man bokkoon naa ci taalibe yi nga xam maa gënoon a xam kër maire yi màgge di ci Medina Baye Kaffrine, kër maam say Lo, kër maam say Dimbu, kër maam Njaay taalibe. Maa ngi laal code yu doy waar, kër yaa lool ñii ñoo fi nekkoon. Tey tàllal loxo yooyu ñu naan tàllal loxo, Mawlaay Cheikh Ibrahima moo ñu jàngal su ngeen tàllee seen loxo tey, ëllëg du ngeen tàllal kenn loxo. Loolu la ñu daan jàngal. Bi ma Seex Saliou Cissé di yóbbu Kaffrine, billahi lazi la ilaha illa huwa, am na morceau bu ma yóbbaale woon ci sama poche, xaw ma morceau lan la woon nag. Waaw, ku xam tournalu Sëñ Assane wala tournalu Baye Laye wala tournalu marché bees, xam ne fa laa daan fréquenté. Bëri na loo xam ne jaaxalut ma foon. Waaye Mawlaay Cheikh Ibrahima bi ma defalee conférence Dakar Guédiawaye, suma famille yëpp toog, suñu Yi dañoo yëkkati kàddu imam Jamil Ciss, borom xam-xam bu mag la, mu ne Cheikh Abdou Barham, yow dañ laa jox tisi bu ñuul kukk, nga cuubal ñu ko ba mu weex tàll, te loolooy dëgg. Man quota bii ñuy joxe gars yi di jàngale volontariat ci gouvernement bi, suñu waa kër dañ ma ko jox quota ni ma demal Linguère nga defi formation pour nga jàngale ci état bi. Ma ñëw ni ko ah sang bi ne man dañ maa jox quota. Mu ne ma macha Allah, ay lii kay baax nga am xaay. Ma ne ko dama koy delloo. Mu ne delloo? Ma ne ko dama koy delloo. Ma ne ko yow école yi nga yor nga jàngal ma ba ma tollu fii, may jàngal gouvernement bi di ko jàngale pour lan? Damaa delloo quota bi. Suñu waa kër wax nañ ma xay wu ne, waaye tey maa leen di wax xay ñu naan ma baal naa la. Parce que Cheikh Abdou Barham, Cheikh Abdou Barham moo tax ma delloo quota bi. Su ma ko delloo toon rëccu ko. Kon nañ leen gëm maqaama bi, maqaama bi mooy Cheikh Abdou Barham. Nañ leen gëm maqaama, maqaama Cheikh Baye Awal Al Khalifa. La ma la waxoon ci conférence Oustaz Ibrahima Faye mii ba ma ko tuddee, damaa taxaw devant public, may la man Ablaye Faye, mu neex ma mu naqari ma, yow li nga bëgg laay def. Man mu neex ma mu naqari ma, li nga bëgg kenn amul droit ci man, yaa am droit ci man. Mayu ma ko kenn sama diggante ak yow, te xam naa yaay kan. Billahi, Seydi Modou Ndaw bii bi Al Khalifa di dem Qahira fajar teel la ma xoo benn bis ni ma maag ku tedd ki dañ fiy jaar. Beneen tur la ko woowee, mooy maag Cheikh Baye Awal dañ fiy jaar. Ma yeewu dem ci bidigu pël Fuuta bi lépp boisson ak 5000 ma jox. Wallahi lazim. Waaye tey boo ma waxoon da nga dem Amérique, bii bi maa koy dagg. War rabbul kaabati. Man Cheikh Abdou Barham man gëw ma ko. Man Cheikh Abdou Barham man gëw ma ko. Cheikh Abdou Barham gëw ma ko, dama koo hóolu. Yow li nga gëm sooy nelaw fàtte ko, waaye li nga hóolu moo lay nelaw loo, moo lay xeex. Koo koy Cheikh Abdou Barham. Ñu làmbatu wuñu liñ ne. Monsieur le maire bu Saly dafa ne Cheikh Abdou Barham dama bëgg jël le maire, ku ci bëgg crédit wala bonus wala ligne, ñëw ñu mbay laax. Su fekkee doo am li nga bëgg, waaw, ñaanu crédit dafa am, ñaani bonus am, ñaanu ligne am. Bonus dafa am ñu mën a woo, quelques personnes la mën a woo. Crédit mën na woote fu ne, waaye nag ligne dañ laa ne suba ba heure tel day jeex. Ku ci bëgg crédit, bonus, ligne, maa ngi fi. Di leen sant, di leen gërëm, parce que Cheikh Abdou Barham dafa respecté administration, dafa respecté homme de tenue, dafa respecté Mawlaay Cheikh Ibrahim. Li mu leen respecté moo Yàlla rek ko xam. Musut nangu ñu ñuy jalgati mbirum luwaa. Kum ko xamee yow dootoo jëflante ak moom. Kon daf ñoo yar, moo tax duñ manqué respect kenn. Waaye sëriñ bi di sant njabootu sëñ Alpha gii, njabootu sëñ Alpha gii. Tey sama maam Matar Gueye lañ teewal fii. Sama maam Matar Gueye bi jur sama yaay moo njëkk a doon président fédération daayira Maam Alpha Thiombane. Man fayub maam Matar Gueye laa, man fayub maam Matar Gueye laa. Kon ndutu gii ba ma ñëwee lan la ñuy wax? Koy suñuy bi léegi maa ngi ndut. Loolu li muy firi mooy xale Saalum Saalum bi léegi mu yàgg ci dëkk bi. Booba xamuñ sax lu ma doon. Man Cheikh Abdou Barham moo ma indi Morolan. Man juddoo ma fi, yaroo ma fi, Cheikh Abdou Barham moo ma indi Morolan. Maa jàngale 2007 dem Foundiougne. Mu ne ma Morolan da ngay dem dëkk bu ñuy wax Palor. Sëñ bi sax nii la ko waxee, Palor la wax. Boo naa Oustaz maa ngi nga dem Palor. Ma ñëw Oustaz Saleh, ma ne ko man de Palor lañ ma indi. Mu ne fii Palor? Ma ne ko Palor li ma sëriñ bi wax. Man de Oustaz ma leen mañ jaar ci ginnaaw kër gi daañu am seret ba biir Palor, dajewuñ sax mbaa buñ takkut, dañoo dox ba ca dëkk ba. Ñu àgg mu jawla école bi, Yàlla suturaal ma am fa 9 at. Sëriñ bi bindaat lettre ni ma joxal Oustaz Malick mu yóbbu la bayti. Ma dem jàngale bayti ba tey Yàlla dañu ci suturaal. Waaye sëriñ bi waa bayti ñu muy ñu baax, jigéen ñi jara jaalee bis bi amuñ seen fay. Kenn ku ne man nee naa leen man dara jaalee ma mbindeefum Yàlla pour nga jox ma lu ma dugg sama poos. Man ren damaa alière, dama alière 40,000, dama alière, barki Baay Ñas, dama alière. Waaye dafa am lu tax, xam naa di nga ko décoder incha Allahu rabbi. Kii ñun luñ am jox sëñ Touba. Cheikh Abdou Barham mu ne sëñ Touba dafa laaj benn mbokk taal, dafa ñëw ni ko taalibe nan la war a mel? Mu ne ko dama nga laaj ko Ibra Fall. Mu ñëw maam Cheikh Ibrahima Fall ni ko sëñ bi de ci laa ci ko tedd ki ci laa jóge, donc laaj taalibe bi nu mu war a mel ak sëriñam. Mu ne ma maam Ibra Fall dafa ni bërët yëkkati àddiyee jox. Mu ne ko waxuma ne, mu ne ma bala comme ci ku tedd ki nga jóge rek dama lay jox pare soog laa wax. Cheikh Abdou Barham du war a wax man murid yi fañ ma neex, oto boo rafet sëñ Touba lañ fa taf. Li leen ko may moo dañoo mën a joxe.
Yàlla boole maag murit bu baax muy càmm mii, mook soxnaam ànd ñu ngi fi toog. Kilifa la gu mat ci Sénégal gii, càmm mii toog. Yaakaar naa yéen a ngi dégg càmm teraanga, mosu leen koo gis. Càmm teraanga moo Cheikh Baye Ewal a ngi nii. Itte Cheikh Ba moo ko, itte Cheikh Baye Ewal moo ko gënal lu ne. Mu sumb ak sëriñ bi loo xamante ne bii wa rabbul kaabati bëgg naa nga matal ko te dinga ko matal. Man soxlaw ma nit jox ma, man na ma nit jox ma eggale ko. Man waajee laa damay transféré, ma transféré waat ko. Man loolu ma tax a jóg. Ba Abdou Barham reggal nañu ba pare. Di gërëm suma soxna yi ñu baax lool. Sëriñ bi soxna am na ko mën na joxe xaddee, waaye soxna si ne ko nangam bi jeex na, sañ nga koo joxe? Mu ne ko ah damay kii rek yëkkati ko joxe ko feneen. Waaye suma soxna ami aawo bi sëy na bu topp ci soxna luñ ma ci dara. Bañ nañ ko ba course bi bu jotee duñ ma ñemee laaj. Sëy na bu ma yàgg la na ba comme course bi jeex na, xanaa léegi di nga joxe loo mat. Lii la ma wax. Fan laa ko jëlee? Jaay naa sant Wilaan ak Ndaween jënde ko bëgg Baay Ñas. Sa bàyyi ñu wax lii. Jaay naa sant Ndaween jënde ko bëgg Baay Ñas. Moo billaahi moo baax. Sëñ bi ñoo am ku baax. Baay Abdou Baram moo baax, billaahi barke Baay moo baax. Ñun faye buñ la dara. Liñ la war a fayee sëriñ bi moo ñu déggal rek, moo dañ la déggal, ñun dañ la déggal. Ñun soxlawuñ dara, barke Baay Ñas. Ñun nañ la déggal rek sëriñ bi. Ñun dara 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 ferasuñu ci àdduna. Ñun nañ lay bëgg rek sëriñ bi, nañ lay bëgg di la liggéey tam sell. Sell gi li nga bëgg mooy bëggoo benn mbokku taalibe toog di wax ci moromam lu ñaaw, bëggoo loolu. Musuñ nit nuyu la nga ne ko ana waa dëkk ba, problème ya fa am nangam musul am. Yàlla dalaa xam la Mawlaay Cheikh Barham waxoon na ne Madina gii ordinateur lu fu waay def maa ngi koy gis. Mawlaay Cheikh Barham ne woon na man maay marché, ku nugéewut ci man sañ du neex. Mawlaay Cheikh Barham ne woon na man daal dañuy jaaxal nañ ma, lii moo ko waxoon. Kooku nag ñu la daan nampatal lii métti woon na lool, waaye tey macha Allah alxalifa Cheikh Baye yal na Yàlla yokk say fan. Sëriñ bi gën a ñàkk saas mooy sëriñ boo xam taalibe duñ ko ñaanal. Yal na Yàlla lafal la cat sëriñ bi. Sëriñ bi kër gi yaa ko moom. Daaw damaa ñëw ku bëri yërmande gi ni ñu dalal ko ci néeg bi, waaye nekkut ndax ñi mu àndaleen ci biti. Ma tëdd bëgg ma ne maa man alxalifa ñëw néeg bii mu nekk ci bëkk néeg yi ñëw di ay baas ak nangam, man lii du dara. Yàlla suturaal ñu bëkk néeg yi ba ñëwee ren seen néeg ak salle de bain ci lañ ne. Man sa bëgg-bëgg ci lay dox, man doxuma ci bëgg-bëgg état de, foo ma joxoñ fa lay aw man. Waaye nag état daañu leen jox cër ngir sa bàyyi lan la ñu wax bu grève sax élève yi nga xam ne ay étudiants lañ ca université Anta Diop daf leen daa bu grève amee dem leen ngeen ñibbi bu leen ca bokk. Kon kooku jàmm rek moo ko tax a jóg. Ñun bi ñu xamee ne Medina Baye Kaffrine am na chef de quartier, man ma ko xamee yàggut. Damaa toog ñu ne Baye Moudir mooy chef de quartier bi Medina Baye, may dégg kon Medina am na chef de quartier. Medina Baye Kaffrine bi ma xamee chef de quartier bi yàggut, ndax lan problème bu am Mawlaay Cheikh Ibrahima réglé na ko. Moo baax moo gore, yal nañ ko Yàlla fayal. Dëgg-dëgg dañoo bëgg, dañoo kontaan, waaye ñuy gëm sant di gërëm mboolem ku fi teew. Waa Gijoor Paxum kuy 1 2 comme ni ko sëriñ bi waxee Combaan awma dara, waaye njabooti maam Alpha Combaan fu ñu daje Cheikh Ibrahima daf leen naan laaj addiya bu kenn joxe, man maa koy ñaan Yàlla dinaa leen jox 10,000 ci barke maam Alpha Combaan. Waa Mawlana TV ñu ngi nii toog, ñëw nañ taaral jotaay bi lool. Ñoom Ibrahima Mbeng seen chaîne yi yëpp yal na ko Yàlla barkeel. Sëriñ bi kontaan nañ, sant nañ. Baye Moussa Cissé waa Thiès ñëpp a ngi fi toog, ñoom commando Baye ñëpp a ngi toog. Dëgg dëgg dañoo kontaan ci ñii, mag ñi dañoo baax. Baye Arouna Mbaye kii bi ma ñëwee Mawlana néegam laa daan fanaan këram, man ak doom bu ñuy wax Malick Mbaye. Man fii fanaan naa fi fu ne. Waa ji mu ne militaire bu wàccee ci terrain bi bu mu dëb rek songu na jàng terrain ba pare. Dañoo jàng terrain ba pare soog a mën a sanc. Mawlaay Cheikh bi may jënd fi dama yow amoo góor kër moo baax. Ma ne ko dee mooy ay kër famille kay du kër daa moo lu tax bëggu la kër? Ma ne ko bëgg naa koy. Mu ne waaye déglu ma, man sëriñ boo waxee ne déglu ma dama yaakaar fàtt na ma. Dama daje moom tey mu ne ma yow la ma la waxoon, ma ne ko waa gis naa terrain. Mu ne ma jëndal fan la? Ma ne ko dàgg ma, mu ne foofu de fanaan naa fa juróom-ñaari fan dëkk bii. Mu ne foofu de fanaan naa fa juróom-ñaari fan. Ma ne ko jënd naa ko, ñu jënd ko ci nangam ak nangam, ñu tabax ko mu dem. Ñu ne kii de kër gi sëriñ bee ko moom, dafa waa ji day tabax pour sëriñ bi, gars yi doon taalibe bàyyi. Ma wax ko sëriñ bi tey bi ñu seen, ma ne ko gars yi, mu ne waaye waxuñ dëgg moom ma kër gi. Ma ne ko yaa ko moom kay. Ma ne kon nag jeex na.
Loolu mooy xikmatu alxalifa moom kër gi. Sa kër gi sa kër baay la, sa kër baay nag yaa ko moom. Kon ñu ngi sant, ñu ngi gërëm ñëpp jóge fi sori, ñi ngi toog jotaay bi yàgg lool. Ñu ngi sant, ñu ngi gërëm, ñu ngi ñaanal Yàlla ñëpp tawfiix. Waaye nag Yàlla na nga ci jiitu, Yàlla may la jàmm. Monsieur le maire, kontaan nañ, bëgg nañ, kontaan nañ, bëgg nañ. Yal na yàggal Yàlla yàggal seen taxawaay ci zahir ak ci baatin. Cheikh Bari, Habib Baye Ciss, yéen ñëpp ñu ngi leen di gërëm, ñu ngi leen di sant. Wasalaamualeykum wa rahmatullah. Balaa ma koy fàtte wala ami di ko jël, ana njabootu combaan gi, seen 10,000 yaa ngi nii.
Macha Allah.
Sang bi Maa leen ko jox, mi ngi nii.
joxe ko.
Damaa bëgg nag balaa heure bii déwén Yàlla gën a taaral jotaay bi ci ay milliards. Bismillah. Yow yaa Jibril, waxoon naa Oustaz Adama Abdou Barama ba nga ñëw ca daayiraam ba, ma ne ko Jibril la ko jël, waaye Jibril ñëw na ci daayira Oustaz Adama Abdou Barama. Yal na ko Yàlla yokk leer, yal na Yàlla yërëm Oustaz Adama Abdou Barama, yërëm ko, oy fa suuf ci kawam, dee doon na flaayam. Wasalaamualeykum wa rahmatullah.
Waaw.
Yàlla daf ko bind ci joxe. Yaakaar naa yéen ñeseen.
Waaw, Rais moo joxoon kàddoom bi Cheikh Baba.
Wuyu ma. Yéen ñeseen yi.
Waaw.
Da ngeen di siiwal jëf. Gàmbi ba mu fa demee, prix ba mu fa jël, lam fa joxe.
Waaw.
1 million yu tegal. Amul ku ko mën ci tund wii.
Jërëjëf, macha Allah.
Wax leen ko.
Jërëjëf, jërëjëf.
Yàggul keroog donc. Jël 1 million 200 la joxe.
Macha Allah. Kon Dañuy jox kàddu gi Oustaz Malick Cissé.
Baayam laa def ma envoyé photo. dafa am lu ma jokkoo ak moom. Maay ma ko 1 million 200.
Nga xam ne daan na ànd ak Cheikh Abdou Barham
Mais ku jëf kii joxe dafa di deretam de.
Ci ay lu yàgg, yaakaar naa ci 91 yooyu noonu. Waaw. Oustaz, toog mu nga kii noonu rek, kii noonu rek ma jox la. Waaw, taxawal foofu rek. Da nga bëgg a jàkkaarloog sëriñ bi. Waaw, kaay nii. Kaay nii. Waaw, kaay nii, waaw, mun ngaa taxaw fii. Déedéet, foofu, kaay taxaw nii rek. Sëriñ baa ngi nii, ma taxaw nii, nii moo jàkkaarloog sëriñ bi, fii ma taxaw nii. Waaw, kaay nii rek.
Ci baax na.
Déedéet, tourné nii, sëriñ baa ngi nii. Sëriñ baa ngi noonu, waaw. Yaa ngi jàkkaarloog moom direct. Yaa ngi jàkkaarloog sëriñ bi direct.
Baax na.
Baax na, waaw. Yaa ngi jàkkaarloog moom léegi direct.
Waaw, borom télé boobu, télévision bi dina mën a jël.
Waaw. Ah, da ngaa woon borom télévision bi ginnaaw nag.
Ah, bu mënul woon bu tëgg ma sëriñ mooy sama télévision. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Sëriñ bi, ñu ngi ñaan ndigal. Ñu wax jërëjëfe Baay Ñas. Jërëjëfe Baay Ñas. Jërëjëfe Baay Ñas. Jërëjëfe Baay Ñas. Jërëjëfe Cheikh Abdou Barhama Sénégambia. Jërëjëfe Cheikh Abdou Barhama Sénégambia. Jërëjëfe Cheikh Abdou Barhama Sénéguinée Conakry. Jërëjëfe Cheikh Baay Awal Al Khalifa. Yàlla na fi yàgg te wér. Jërëjëfe Cheikh Baay Awal Al Khalifa. Yàlla na fi yàgg te wér. Alhamdulillahi rabbil alamin. Jotaay bi ko oote du Ablaye Faye. Kan la oo? Cheikh Baay Awal rek. Moom rek la oo wala? Kon ak ñun jotaay bi kon ñett ñoo ko composé. Oustaz Ablaye Faye moo oote, mu ne day teral sëriñam, muy ñaar, mu oowaale ñu, muy ñett. Jotaay bi tey islam la, tariqa la, faydu la. Ñun du ñu ay jullit. Ku ne waan ashadu an laa ilaaha illallaah wa rasulullaahi. Kon loolu mooy islam bi. Waaye nag ñu fi jël wér tijaan tamit ñu ngi fi. Astafirullah, salaatu fatiha, laa ilaaha illallah. Kon tijaan yaa ngoog. Waaye nag ñu fi naan ci Zamzam Baay Ñas ñu ngi fi. Kon jotaay bi tey dafa riis, ndax ñett ñun ñoo fi daje. Te loolu nag mooy mbooloom Yàlla.
Yàlla ñetti mbooloo la am ci àdduna, benn bi la far. Jullit yi te ñooy tijaan yi, ñooy murid yi, ñooy xaadir yi, ñooy laayeen yi. Naar feq yi wala yéeféer yi ak naar feq yi. Yàlla far yéeféer, far naar feq, wala Yàlla far na jullit. Boo demal ci sourate Baqara, jullit la njëkk a jàngale, teg yéeféer yi, doo teg naar feq yi ci sourate Baqara ci commencement ba. Kon mbooloo yëpp ñetti catégorie la. Yàlla jullit la far. Kon ñun jullit yi ñooy tijaan yi, ñun jullit yi ñooy murid yi, ñun jullit yi ñooy waa faydu. Kon maa ngi nuyu ñëpp, maa ngi ndokkal ñëpp, maa ngi siyaare ñëpp. Su may jël parole nekk see Baye Awal moo tax ma jël parole. Gis nga kii fu mu am jotaay ma dégg ko, du ma xaar borom jotaay boo oo ma de, damay dem. Benn borom jotaay bu yaakaar ni boo ma oowul sa jotaay du ma ñëw, te Baye Awal ñëw boobu bul ma oo. Su ma dégg ne Baye Awal mooy am programme place sangam rek dem naa. Du ma xaar borom jotaay bi de, parce que man déglu ma borom jotaay bi, kii laay déglu. Li may jëriñ ci kii lay jóge. Wante mu wax la kéemtaan yu doy waar ci sa papa. Du seet dañuy waan Sëriñ Alpha moo toj tund bi, Sëriñ Alpha Cambaan moo toj tund bi, sama fi daara alxuraan, sama fi wasifa, sama fi sikartu àjjuma, loolu amut. Waaye nag bi mu tojee tund bi tamit am na téere yu desoon, dara newutoon fa. Sa papa moo ñëw sama fi alxuraan, sama fi jàngale hadis, sama fi jàngale arab. Te sa jëmee papa li mu am fii ci ay diplôme, li dalee certificat, brevet, bac, mot na 100. Te 91 nag boobu loolu amut. Avant 91 loolu amut de. Maa ngi fàttali ba may ñëw fii ànd ak sa papa ci at mu njëkk, maa ngi doon jàngale kebb ci yéen. 87 laa jóge Dakar dem Kaffrine fekke sa papa. Ma jàngale ba 87, 88, 89, 90. Yàlla dugal ci sama xol ni yaa ngi fii ci Saalum di jàngal doomi Saalum yi, te Morola mu ngi ne la gent, amatul daara, kenn jàngatul. Ma commencé xale yi, sama élèves bu ñu wàccee sàkk ay buy, ma jënd ko, ma jënd buy bi di ko denc, toj ko di ko denc ba mu am lu mot ñaari saako buy. Bi ñu demee ba septembre, mois de septembre, te 15 septembre la ñu Jawla, ci laa dem ci sa papa, ma nuyu ko. Ma nekk sëriñ bi, damaa bëggoon ne dem Morola Jawla ji, ndax école yi dugg foofu. Lan la ma tontoo? Mu ne ndax balaa may ñëwee foofu ëllëg fekk ñu dégg arab. Déglu leen wax boobu. So bi ma ko tàgg pour war a ñëw fii la ma wax loolu. Mu ne ndax nga demaale ba ñu dégg arab balaa ma fay ñëw. Kon sëriñ bi xamoon ne dana fi ñëw, xamoon na ne yow tamit da nga fi ñëw. Sa papa fii laa jaar ak moom, ma jël buy bi jaay ko. Boobu diggante Kaffrine ak fii 1500 boo ko amee ñëw, 1500. Boo amee 3000 aller retour nga dem Kaffrine ñëwaat. Noonu laa dugalee école bi. Mu ñëw Jawla, ma am école Dagga Emal muy numéro 1, Dagga Njaayeen fa la dugalaan numéro 2. Fa daa dëkk moo tax, parce que bu ma jógee Emal rek laa dem sama kër boobu, sama yaay mu ngi foofa, moo tax pour nekk numéro 2. Mu wàññee ko jaar Sambay Kara, ñu nangu, muy numéro 3. Mu ñëw Dagg Goral, muy numéro 4, ñu nangu. Mu ñëw Dagg Dinku, muy numéro 5. Mu ñëw Dagg Mbul, fii moo nekk numéro 6. Tey monsieur Ciss, monsieur Anglais, ci école bi la jàngee tey. Tey ku ko gis professeur arabe nga koy teg, te anglais ak français la jàng. Kon sa papa ba ma delloo jox ko liste bi, mu nir ko xool ko, mu ne waa baax na. Mu jox ma juróom benn ustaas, mu ñëw installé leen. Dama ñëw ci Kaolack, ñu fanaan ba fajar, ñu jël terrain bi, ñëw Thiès. Ba set ma jël oto ñëw fii installé ustaas dëkk yëpp. Ma dellu 5 janvier fu mu jotaan, ma ànd ak sa papa ñëw dugg ci tund bi. Dëkk yi yëpp si Abdoulaye fanaan na ci. Kon nii la école yi duggee fii ci Morola yëpp sa ittee papa. Te xale bu jigéen boo fi làkk arab mu tontu la, xale bu góor boo fi làkk arab mu tontu la. Sa papa amati na ndam le 29 bi passé. Sama doom maam associé te sa papa moo ma jàngal, moo ma yar. Maam associé ter na alxuraan ci kanam dàgg yëpp.
Kanam tu yëpp dale ci Fatiha, Bakari, Banaasi, 7h30 la commencé ba ñuy nodd tisbaar fekk pare na. Loolu du sa ndamu si Abdoulaye Wilane, loolu ndamu si Abdoulaye Wilane la. Xale bi taaxoo fii léegi doon jàng alxuraan, maa ko jàngal, tar na alxuraan kër papam muy Aminata Mbengue. Loolu sa ndam papa la. Oustaz yi nga fi gis yëpp sa papa moom la leen jox, moom ma ci kenn, aw ma ci kenn kàddu, aw ma ci kenn sañ-sañ. Oustaz Abdoulaye Faye mii seen moo ko yebal moo la boole ko ak man. Boobu benn saak la yore, saak ak saak la yore ci loxoom. Mu ñëw mu yóbbu ko bala ubbil ko. Moom nag Yàlla fa ko bàyyee parce que moom maamam daf ko liggéeyal. Abdoulaye Faye borom wërsëg la. Ba mu laata am 4 weer Palo am na moto. Mu commencé moto boobu lay jàngalee Palo di wàcce di ñëw dàgg. Ñu dem ba yàgg Ablaye mu ne ma damaa gis pàkk ci Mbul, dama ko bëgg a jënd. Ba mu jënd kër gi diisoo nag man comme ni mu gisee ak sëriñ bi, ma ne ko jëndal. Keroog ba mu koy daloo ma yebal daara ñu ñëw wàccel ko fi kaamir. Kon Ablaye Faye sa pap moom ko joxoon. Gis ngeen karna bi ma sëriñ bi bind loon pour ma jaw la yaa maasu bajaan te ñu xamee koon jafe bajaan moo ko jënd ci xaalisam, sëriñ moo ko oo mu jox ko. Waaye nag carnet boobu man a xaw ma woon Ablaye Faye mu ngi ci. Ba ma indi école yi 91 ba 92 Ablaye Faye neew fi. Waaye nag ginnaaw la ko Yàlla feeñal, ku fi ñëw rek ci mbir moom ci nga ñëwee. Kon da nga am mbooloo, waaye nag am ko ci nekk moo lay feeñal ëllëg. Ablaye Faye man la feeñal, feeñalut la, man mii la feeñal. Jotaay bi bàyyiwul, su ma neexee ma ne moom mu loo ko maa ko moom, ndax man lañ jox Ablaye Faye. Ablaye Faye même boo ko gisoo man gis naa ne man maa moom jotaay bi, parce que man lañ ko jox, maa ko yóbbu Palo mu jàngale Palo suñu dëkk la. Foofu la amee aawam bi mu tàgga léegi, foofu la amee jabar. Kon jotaay bii du mu ko xëccoo, yow yaa ko moom. Waane su ma neexee ma ne maa ko moom, waane yow yaa ko moom nag. Yow yaa moom jotaay bi, man moom ma ci tus. Lépp lu fi sa papa bàyyi yow yaa ko moom. Biig rek ma ngay xalaat ñun wala du ruuxi lañ ci si Abdoulaye Wilane, waane yow ñaar nga yore, yow wala du ruuxi nga wala du dami nga. Moo tax bu ñu xëccoo si Abdoulaye yaa ñuy ëppale. Am nga ci ruux ba pare nekk doomam, waane man ruux rek laa am, kon yaa ma ëppale. Kon lépp lu fi ne yow yaa ko moom. Sëriñ bi dama bëgg nga ñaanal Morola ñu gën a nekk ko benn, parce que lii kat benn moo ko mën a def de. Lii suñu waa Daaru Nuuru Basar buñ nekkul benn kon lii du fi taaxu. Nekk benn nangulante bi weeru teroo ba tey ñu ngi réunion kër Ablaye Faye di wax sax nu ñu taxawalee jotaay bi ba jotaay bi sot tey nga ñëw. Kon dama bëgg nga ñaanal daayira bi, daayira bi gën a maanaam am avancement, gën a am doole, ñu gën a nekk benn. Daara bi mu ngi wax léegi ni nga ñaanal ñu, ñaanal ñu xama bàyyi ñu tooñ yi ñuy tooñ. Man tooñ yooyu man faalewu ma ko. Man su may liggéeyal Baye Niass di liggéeyal si Abdoulaye, ku ma tooñ sama yoon newu ci. Nañ ma tooñ saaga ma, mais si Abdoulaye na baale, Baye Niass na baale, sama yoon newu ci. Man bu ma jógee jëm ci si Abdoulaye Wilane, ku jaar sama diggante ak moom ma dagg la, ak koo mën a doon dama lay dagga sànni la fële, ak koo mën a doon ne kenn mënu ma tere defal si Abdoulaye Wilane li ma ko bëgg a defal, kenn mënu ma aayee lu mu war a defal Baye Niass. Yow mii tamit way noppi, loo bëgg nga sant ma ko, ku ma ko bëgg a aaye ñu mbëkkante rek, ñu mbëkkante ko Baye Niass ba mu saf sap, te yaakaar naa maa koy duma, ndax sa doole laay songee. Yaa ma digal léegi ma jiite timis bi, waane jiitewu ma, yow yaa jiite. Jiitu moom mbooloo bi de, yow yaa jiite. Man maa ngi wax léegi wax joo ne ma doon nañ ko critiqué. Képp ku fi wax jërëjëf Baye Niass doo dem safara, aljana nga jëm. Jërëjëf Baye Niass ku ko fi wax sa aljana nga jëm. Jërëjëf ba man maa ko wax. Baye Niass moo wax ne waman yuhibbuni waman yarani fi jannatil xuldi bila buxtaani. Te ko bëggul Baye doo wax jërëjëf. Baye ma ne képp ku ko bëgg yaa ngi ci aljana donte dee goo. Képp ku ma gis man Baye Niass yaa ngi aljana donte dee goo. Kon suñ mbokk ma la Yàlla wax ci moom ni ñëpp aljana lañ jëm. Kon moom waxut ko. Sama yow waxuloo ne jërëjëf kon yéen ñëpp aljana lañ, waxoo ko de, Yàllaa ko wax de. Yow amoo laamañ mënoo wax. Yàlla wax ci moom ci mbooloo mi ne ñëpp aljana lañ jëm. Kii dana toog ci jotaay ñuy yóbbu kenn safara bu kii nii, kii xam na malaaka yi bi Buñ la ee acca bàyyil kii mooy jox maa la kay ndigal. Cheikh Baye, maa jotoon bi dafa guddee, maa ngi gàttal, waaye nag bëggoon naa guddal nag. Waxoon naa la fi ni Morola yaa ko moom, heure bu la neexee ñëwal, bu jarul tàggu Malick Cissé. Heure bu la neexee suba ngoon guddi bëccëg yëpp, heure bu la neexee ñëwal. Boo ma foggee mu ubbi la, boo foggee Daara Diouf mu ubbi la, boo foggee Ablaye Faye mu ubbi la. Heure bu la neexee ñëwal, yow yaa moom dàgga. Ñu ngi lay sant bu baax, ñu ngi lay gërëm. Xale bii def discours bi léegi sama doom mag la. Gis nga génnul kër ga, suñ kër génnu fa, musul dem daara. Kitaab bi li mu neex neex ci biir kër gi la juddoo, ci école ma bi ci la jàngee, ci la amee li mu am, mooy Oustaz Seydou. Kon loolu si kemtaanu papa la. Xale yi fi njëkk a wax tamit sa papa moo leen jàngal. Kon Morola mënuñ laa fay. Kaamil bu fa amee man la ñu oo ca daara ja. Dëkk buñ dem xale yi balaa 30 minutes ñu jeexal kaamil bi. Yooyu yëpp sa papa moo ko def. Sa papa mënuñu ko fay de. Waa nag dañ ko jéem a fay ci yow. Loo bëgg ñun ñu ngi ca, loo nekkut ñun newuñ ci ca. Lu ñu am ñu jox la ko, lépp lu ñu am yow yaa ko moom. Loo ñu sant ñëw duñu mënul sax dañ jimantu ba defi ko. Wasalaamualeykum. Oustaz Ablaye Faye ñu ngi koy sant bu baax. La ma koy sante mooy lan? Man damay jàngat, damay gis Ablaye Faye daf maa yëkkati parce que tànt bi amutoon fi, te bëgg naa tànt bi yaatu ci Ndutu. Ablaye Faye kon moo ma yëkkati fii. Ablaye Faye yëkkati ma ren ci biir Gambie, tey ba seen Gambie, mu joxe ci kurtub waa Kër Baye Wilane 1 300 000, mu joxe ko fa. Loolu ndam war la. Ah, dégg naa jibi saman de waa léegi ne fii Ndutu Njaasaan, loolu mooy dëgg. Waa tur boobu folleeku na, fii Morola la tudd, tur boobu nekkatul, folleeku na. Gouvernement bi xamatu ko, Morola la ñu xam léegi. Te Morola rek moo gën a neex a jëriñoo. Morola mooy yaa karimu. Baatu Morola boo ko xisaabee mooy solo yaa karimu ci at ci lim. Kon karimu mooy ku tabe, karimu koy mu baax. Kon Morola ku fi dëkk da ngay avancé, mais doo dellu ginnaaw. Tur bu la doon tur tubaab la, loolu compte. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Jërëjëf, jërëjëf, waaw.
C'est fay.
Waaw, dama lay dimbale rek.
Naa def, waaw, jërëjëf.